Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki fuqahaa yi ak lenn ci mbokki jullit yi, dafa am benn vidéo bu ma defoon boo xam ni maa ngi doon waxtaan ak Sëriñ Xaadim Njaay Rasid, te boobu la ma jubloo wax rek mooy nekkul ni xam-xam yépp la fuqahaa yi di xam. Àddina sunu borom daa séddale xam-xam yi ba noppi, moom kawnu bi nag sunu borom da cey def ay mbir yu xóot yu nëbbu, yàgg koo junj ci alxuraan ni nañuy seet mbir yooyu ngir yéemu xóotaayu xareñaayu bindam. Fiq na xam-xam bu baax la, ndax li alxuraan wax ni falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diin wa li yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim. Jàng xam-xamu fiq baax na lool, ndax ahkaam yi fiq ko yor. Waaye dama leen a waxoon ni fiq jeexalul xam-xam yi. Fi toll fuqahaa yi, ku leen joxoon tool yi, tool yi booy, mën nañoo bañ a am xam-xamu mbay. Ku leen joxoon ñeen war a opérer itam, mën naa am ay bakkan wadd. Ku leen joxoon wàllu bâtiment yi, mën naa am kenn du amati foo dëkk. Ku leen joxoon géej gi ngir ñu napp ji, mën naa am kenn du lekk jën. Kon sunu borom jafe na nit dajale mbooleem xeeti xarañ yëpp fiq. Léegi nag liy jafe-jafe mooy dangay wax nit ki ci wàllu xam-xam en général, moom mu lay yóbbu ci fiq naan la muqaddamatul aysiya nee na, wala risaala nee na, wala ibnu ashir nee na, wala nangam. Xam nga tey nit ki xel mi du tëju ci benn place. Saa bu ñëwee tey jii ci wàllu fase wala miraas, médecin yi, ophtalmologue yi yëpp nañ dem toog fee naan ko, ndax laaj ñu leen ku gën a leer bët mooy ëppale lu muy doon ci bàyyi wala loolu. Foofu atteb yàllaay ñëw, fuqahaa yi lañ ciy déglu. Bu dee wàllu sëy noonu. Waaye nañ yem foofu ci xam-xam nag, mooy xam-xamu atte yi. Lu am solo nag de, nee naa la moom mooy saaxiru diine. Waaye du caagi ne nit ki lu mu wax rek ci beneen xeetu xam-xam nga ne ko loolu, ndax kiy jàngale fiq wax du wax lu génn fiq. Lii sobe la, lii sib nañ ko, lii nangam la, lii su la dalee da ngay julliwaat. Yooyu lay àtte ak muamalaat yi, mooy booy jëflanteeg nit. Waaye yooyu ba tey jeexalul xam-xam, as tuut la ci xam-xam, moo ci gën a néew sax. Bu la neexee neel fiq, bu la neexee neel mooy li gën a néew ci xam-xam. Xam-xam bu am solo la nag, wax naa la ko, waaye comme jeexalul xam-xam yi. Moo tax bi ma doon wax ci xam-xam ci wàllu dundat yi yàlla def ci suuf ak lim nëbb ci seen biir ak li ñuy tuddee wàllu matière ak bariwaayu turu suñu borom yi ak maanaa yi ak wa atekum min kulli ma sa'altumuhu, ni nga xamee ni mboolem lu doomu aadama yi soxla, ndax lépp loo gis doomu aadama di ko soxla ci àddina rek, suñu borom indil na ko ko. Nekkul ni nag li nekkul ni li yàlla indi loolu rek ay mbindeefam. Am na yeneen planète yoo xam ni ay produits nga fa yoo xam ni foofu doomu aadama mënu faa dund, am yeneen yu fa nekk, te loola fa nekk maanaay sirru turu sunu borom fa taxaw ba tax mu exister. Lépp loo gis mu taxaw, turu sunu borom a ca nekk, te tur wa am na xikam bu ca nekk. Loolu xikam bu ca nekk, loolu fiq du ko jàngale. Loolu rek mooy gàttalu waxtaan wi, ndax mënu ko topp di wax di dem di dem di dem rek. Jëru ngeen ma fi tuddal turu benn faqih. Faqih yëpp ku ci jot vidéo bi dina xam ne jeexalul xam-xamu sunu borom bi ci kaw ni. Xam-xamu fiq la yam, muy bu dee moom la am, muy wàllu nikaax, ziwaaj, ak wàllu ahkaamu salaat ak koor ak yooya. Loolu mooy xam-xamu fa fiq ak jëflante, waaye xaajute jeexal xam-xam yi. Kon jarul werante. Li ma wax moom, yaakaar naa ni fuqahaa yi dégg nañ ko. Fuqahaa yi jeexaluñu xam-xam, fiq jeexalul xam-xam, ci biir xam-xam la, te xam-xam du dàq xam-xam, da cee war a nekk ngir di saxal xam-xam. Liñ ci xam lépp nag doonul xaj ci waxtaan ci ay vidéo yi wala yooyu, waaye werante wi du ci am solo lu dul ñu jéem a tijjente ci loolu, mooy ñu nangul suñu borom ni alimun hakimun. Suñu borom ku doy waar la. Fi ñu toll, boo xoolee wàllu ñiy gëstu ci wàllu ilmu nujum, gëstu nañoo gëstoo gëstoo gëstu ba sonn, gëstu nañu ba xam ne am na biddiw boo xam ne bu rombee ren.
40,000 at lay rombaat. Te xam nga tey mësagunoo gis dégg kenn ku dund 40,000 at. Kon nuñ ko mën a xamee, nuñ mën a xamee loolu? Natt nañu diggante planète bi ñuy tuddee Mars ak Jupiter ba xam ni ñaata nangami kilomètre la. Bu doon daw ci vitesse su lumière ñaata la, yooyu yëpp ñoom ñu ngi koy gëstu di ko xam. Loolu bokkut ak fiq yaa aqi. Kon léegi su dee nit kaa ngi wax ci boobu xeetu xam-xam, yow fuqaha bi nga taxaw naan loolu amul, wax dëgg Yàlla da ngaa war a yemoon ci li nga xam rek. Loolu képp la, xam-xam yi da dul jeex. Moo tax léegi xool benn mbir ni amul solo, dara nekku ci, du dara. Loolu laa ni mën na am mu nekk dëgg de. Mën naa am nga xool ko ni lii amul benn njariñ, man nga wax mën naa am mu nekk dëgg, waaye mën naa bañ a nekk dëgg nag. Waaw, ndax loo gis mu ñëw fi rek, Yàlla xam na li tax moom mu indi ko fi moom, te su ko neexee itam xamle ko. Foofu daal dana ci baax a yem. Bàyyi leen naan ma Muqaddamatul Aisiya nee na dereti lii bu la taqe ak yooyu. Fuqaha yi duñ noppi, ñoom ñëpp a wax. Li ñuy wax itam bàyyi ko xel bu baax a baax. Bu dee dañ laa jox ni la sobe nii lañ koy dindee, isalatu najaasa ak yooyu, loolu bokkut ak xam-xam yi may wax nii, bokkut ak wàllu xam-xamu médecine, bokkut ak wàllu sir ak asrar muy secret turu Yàlla yi, bokkul ak awxaat waxtul ijaaba yi ak yenn waxtu yi nga xam ni waxtu yu lëndëm la, bokkul ak tolluwaayu jamono ba tax jaamu Yàlla gënante ci waxtu yooyu bokkul. Loolu fuqaha yi mën nañ koo bañ a xam, mën nañ koo xam nag, waaye koo ci xam rek faqih la ak leneen, waaye ku yem ci fiq yooyu doo ko xam. Kon nag yéen gone yi ndaw dawaan yi nga xam ni ndeysaan da ngeen a ñalgu xam-xam, yéen bu leen gaaw a weddi dara, dox leen te gëstu rek. Te xam-xam nekkul ni lépp dañ koy jàng, am na ca loo xam ne liñ ciy jàng lu néew la. Li ñuy jàng ci xam-xam nga xam ne da nga koy jàng ci xam-xam nga xam ne da nga koy jàng nii ci téere yi ba tey moo gën a néew ci xam-xam. Li ci dënn yee ëpp. Te allazi allama bil qalam ba ko sunu borom waxee da cee dolliwaat allama al insana ma lam ya'lam yu'til xikmata man yasa wa man yu'tal xikmata faqad utiya xayran kasiran wa aataynaahu min ladunna ilman, ilmu laduni, Yàllaa koy may ku ko neex. Léeg-léeg nga gis koo xam si jàngul ba noppi raw ay fóore. Yàlla du ku nuy àtte. Moo tax nañ xàmmee suñuy wax ci fiq, masala fiq, ñu xàmmee ko. Comme tey ko sujjootee ci ñaareelu rakkaam nan lay def, te fekk jullit ñeent rakkaa la, mu juum taaya taaya digg sëlmal, atte bi ni ko da ngay dolliwaat yeneen ñaari rakka, taaye sëlmal, sujjoot baada. Yooyu mooy loolay fiq. Waaye suñ duggee ci xam-xamu waxtaan, ilmul falak, ilmul nujum, di waxtaan ci wàllu lasraar, foofu faqih yi ñoom nañ lem seen sijaada wala ñu tàllal ko toog ba kenn laaj leen ci rek. Loolu laa ci jublu. Te werante daanaka du am solo moom. Xam-xam itam mel ne luy jaay xam-xam amul njariñ moom. Li gën mooy di ko dund te bàyyee li ci des sa borom. Ginnaaw suñu borom nee na lim joxe ci xam-xam bariwul. Xikma la wax ni moom kum ko jox, jox na la lu bari, jox na la yiwu bari, ilmu laduni. Loola nag suñu borom da koy joxe. Moo tax lu koy maye nit ñi ni man amila bi ma alima awrasahu llahu ilma ma lam ya'lam. Képp ku xam ni li nga xamee jëfe nga ko, sunu borom xamal la xam-xam boo xamul woon, doon na la xam-xam boo xamul woon. Loolu xaw naa méngoog wattaqullah wa yuallimukumullah. Kon noonu rek la demee. Fekk xam-xam bu am solo la bu nit ñi war a jàng, ndax mooy ahkaam yi. Loola waggar naa ko mboolem luy waggar, bàyyi naa xel fuqahaa yi lool. Ñoom sax ñooy jiit, ku doonul faqih doo mat imaam. Ñooy jiite ci diine, ñoom la ñuy laaj, ñooy tijjee yëpp. Waaye bu dee ci xam-xam nag moom fiq attewul xam-xam yi, ndax moom ci jëmi boppam moom benn benn xam-xam la ci yooyu xam-xam rek. Te nu ab faqih amee solo ci diine rek, noonu la ab médecin amee tey jii solo ci àddina moom. Nga xam ne faqih bi sax ngir mu mën fee des di dund, bu tawatee dëgg-dëgg day dem seeti ji ab docteur. Loolu dara Yàlla séddalee noonu mbir yi, nañ ko ko nangulee noonu. Werante nag war nañ koo bàyyi, werante yi war nañ koo bàyyi, amul solo.